Maaleykum yéen waa Sénégal, nuyu naa leen, ziar leen, jox leen ku si nekk seen wàccuwaay. Di wax Macky Sall, yow doon njiit bu baax, parce que boo doon njiit bu baax, yow bi ne la validel kiw góor jigéen yi, di nga ko valider, parce que yow góor jigéen bu amee doole Sénégal, yow Macky Sall, yow yaay pay, yow yaay pay. Valider leen góor jigéen yi. Yéen ñoo ngi leen di wax valider góor jigéen yi, ngeen bañ loolu. Bërki démb ay doomu Sénégal lan rey Casamance, Salif Sadio, ay doomu sénégalais la rey. Problème boobu lijjanti woo ko, ah problème góor jigéen yi lijjanti woo ko, ba pare ngeen bëgg lijjanti problème mu Adji Sarr, di ko yóbbu si ay télé tubaaba fu nekk ngeen ko fa yóbbu muy wax. Adji Sarr kenn violé wu ko. Adji Sarr bu nga violé woon dina tal leen lu toog si télé yee rajo yi di wër di fen. Yéen xam ngeen ne Adji Sarr kenn laalu ko, mais yow Macky Sall doo président bu baax. Yow Macky Sall baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Yow moom doo président bu baax, doo njiit bu baax. Moo tax nag bu tayee boo nu indilee Salif Sadio mu rey sénégalais yi, waxoo si, ah góor jigéen ñi nangu woo see wax, ah ba pare Sonko Adji Sarr nga bëgg indi problème yoo xam te ni yow ñaata doomu jàmbur ram fi rey, 14 personnes, loolu waxoo si, ah leenee waxoo si Salif Sadio ni mu rey, ba pare yow nga topp doomu jàmbur ngànk ko rek tëkkaa yàbbi. Macky Sall yow doo ko baax, baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Waaw, man nag ragaluma dem kaso te ragaluma li may wax. Waaw,